Yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci alazhartouba.com. Noo ngi leen di sant, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Noo ngi ñaanal nag mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne ni ma koy baaxoo di waxee ñooy sàmm diine ji. Ñu leen di ñaanal ñoom itam, yal na Yàlla sàmm leen naka ñuy sàmm diine ji, sàmmaale nu ñoo sunu njaboot yépp. Di jiital ci kilifay diine yi Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadim Rasul. Noo ngi koy doolee ñaanal fanu gudd waxaan ak wér gi yaram, yal na Yàlla sàmm ko, sàmm nag mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, seexi Sëriñ Tuubaa yi ak sëti Sëriñ Tuubaa yëpp. Ni ngeen ko xamee nag, baaxoon nu ci jataay bi waxtu wu nekk nu am kuñ fi dalal. Ni ngeen ko xamee, dara soppikuwu ci présentation Ibrahima Ndiaye feggoo ak Sëriñ Bassirou Seck. Tey nag ñoo ngi dalal kenn koo xam ne itam bokk na ci ñi nga xam ne rafet nañu seenum xel, mu di Sëriñ Abdul Ahad Saaw. Sëriñ Abdul Ahad Saaw dëkk nag fii ci Daaru Tanzil, di itam bokk ci mukallaf yi nga xam ne fa tabarakallahu naw nañ seenam xel. Loolu moo tax tey alazhartouba.com invité ko ci émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf. Nu war a waxtaane nag benn tomb ci tomb yi nga xam ne bokk na ci jikko yi doomu aadama. Ñuy bàyyi xelit li ma waxoon ne am na ci jikko yoo xam ne mën nañu wax ne ñun ñu koy waxtaan ñoo ci jiitu, waaye nag bu dee ju rafet la ñu sante ko Yàlla, xam ne du sunu ngóora. Bu dee ju safaanoog rafet la itam, ñuy ñaan Yàlla na nu Yàlla soppi gannaaw sunu sabab la ko. Waaye daal jikko la joo xam ne xamel nañ ko doomu aadama. Mu mel ni jikko jooju moo di jikko yi li ñuy wax jëw, baatub jëw. Jëw nag nekk na jikko joo xam ne ci doomu aadama fa tabarakallahu bari na lu mu yàq lool. Bari na it ku ñu xeeb te la ko ko yóbbi mooy ab jëwkat a jaar ci moom. Bari na itam lu yàqu loo xam ne la ko yàq dëgg-dëgg bu ñu seetee jëwkat a nga ca biir. Jëw nag dafa fekkoon loo xam ne dañ ko daan xoolee ci sunu mbokk yu jigéen yi, ñu daan wax ne ñetti barab lañu gën a mën a jëwee: yoonu teen ba, wala yoonu marché, wala boog ñuy waral ànd dem xew. Nga xam ne ñetti jigéen ñu ànd ñu ne di dox ba war a jëw, bu kenn ka jàddee ñaar ña tàmbalee jëw ka jàdd, naan dégg nga borom kumbas ay waxam. Mu mel ni loolu nag nekkoon fi loo xam ne lu ñu xam la, waaye jëw nag di dox te fee jóge ticc ba nga xam ne dem na ba góor ñi itam sama classe gi am ci ñooñ dañ koy jëfandikoo ci fànn yoo xam ne itam nag moo yées, ndax bokk na ci jëw nga nekk ci aw xew, moo xam xew lu mu doon, moo xam bu safaan, muy li nga xam ne safaanoo na ak jàmm wala muy xewu jàmm, waaye nga gis ci ñoo xam ne dañuy toog ba yàgg nga gis ñaar ne ñokket génn dox ñeenti jéego taxaw, nga seen kenn ka di wax ak kenn ka di joxoñ, di joxoñ ca ka ñuy jëw. Nis tuuti cër bañ ko joxoon moom moomu ñu doy jëw, ñu wàññi cër ba, ñu xam ne ñii jëw bi ñu doon jëw ki du jëw bu baax. Loolu gis nañ ko ci jëw. Jëw yàq na diggante sëriñ akub taalibe, ndax sëriñ bi sëriñ la, Yàlla Yàlla la, palaasu Yàlla kenn du ko jël. Kon sëriñ bi mas naa wax ci nit loo xam ne sëñ bi day gëm ne loola lu wér la, te fekk na amul, jëw ko fa jaar wax ci sëñ bi loo xam ne du ni. Xam naa bu waxtaan wi xóote dañ joxe ay tegtal yoo xam ne am na sëriñ bu ci masa wereb taalibe ba nga xam ne kenn ñemeetu la toog fi moom di jëw kenn. Jëw yàq nag mbokk, jëw yàq na diggante ñaari xarit, jëw yàq na diggante ay dëkkandoo, jëw dem na sax bay tas ay sëy, te loolu lépp jëw a ko indi. Mu mel ni baatub jëw ni mu gàtte daal la ñaawe, ni mu gàtte nga xam ne ñaari araf képp la ci boo ko doon bind tey ci alxuraan, su dee ci français mënut a passé ñetti araf, waaye noonu itam daal la ñaawe, baaxul. Dem nañ bay méngal nag di ko def daanaka mook yàpp ki ngay jëw ñoo yem. Maxasana lamina nga xam ne kon jëw dara gënu koo foor ci yàq doomu aadama. Kon niñ koy baaxoo nag, Ñoo ngi jox kàddu gi Sëriñ Bassirou Seck mu nuyoo ak bokk auditeurs yi, ñu soog a jàll nag ci sunu invité bi nga xam ne tey moo bàyyi ko Daaru Tanzil ñëw fekk sunu, mu di Sëriñ Abdoul Ahad Saw, moom itam mu waxtaan ak nun ci li nga xam ne moo di jëw. Sëriñ Bassirou Seck.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye. Xam naa ni ñuy def rek moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen suñ mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo ak ñun, mbokk yu tedd yi te di ñu seetaan, ni ñu koy defee toujours mooy di leen ñaanal jàmm fu mu toll, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm, di ñaanit mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa. Kon xam naa Sëriñ Ibrahima, li ñuy def mooy daal di jéem a dugg ci waxtaan wi, wax ci ay kàddu muy jëw noonu nga ko waxee. Xam naa ni ma koy dëkk di waxee toujours, tomb yu am solo ngay indi, waaye dafa mel ni tomb bu ñëw rek day mel ni day xaw a tuutal sax ba jàll. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy li ci gën a am solo. Tomb bu ñëw ko defee ne bii rek am solo. Jëw di lu doy kiimaan, loo xam ne yu bare dañ ko ciy dégg ñu di ko ci wax, loo xam ne suñ borom da cee àddu àddootu ci si ni ko borom xam-xam yi di waxee toujours. Ndax mbir bu fekkee dem nañ bay ko yemale ak lekk ka nga koy waxal ginnaaw, ki ngay waxal baatub ginnaaw, baatub ginnaaw boobu nga koy waxal dem na ba ñu di ko tollale ak nga di ko lekk ak lekk yàpp nit ni mu araame ci nit ak moroom ja. Kon jëw rëy na. Kon xam naa mooy lu rëy loo xam ne nam toll dëgg dëgg mënee su ko wax. Waaye xam naa ne it Ibrahima, man leer na xam naa ko ci, moo di ne xam naa ne képp ku rombagul jëw daa rombagul taw, te képp ku rombagul taw gënul ca fam ne. Ndax kenn ku nekk fa nga nekk, boo demee bañ ne yaa fa gën, kenn dootu loo fekk dee bàcc bàcc la. Kon xam naa ni ñuy def mooy daa di jox kàddu gi rek Sëriñ Abdou Lahad Saw mi nga xam ne moom la ñu invité mu toog tey fi sama wet. Kon Sëriñ Abdou Lahad Saw, kàddu gaangoogu jëwangoogu, jërëjëf.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Ñi ngi nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi, te ki nekk ci bopp bi di sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo, di sunu wajur, di sunu nijaay, di sunu lépp. Ñoo ngi koy nuyu nuyoo bu gën a tedd ci nuyoo yi. Sëñ Basiiru Sekk moom itam ñoo ngi koy beral nuyoom, moom mi nga xam ne ginnaaw Yàlla ci xalaatam lañ teewee fii. Ñu ngi nuyu mbooleem mbokk yi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, te mooy nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo lislaam, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Gannaaw loolu, ñu jéem a feeñal rek comme ni ngeen ko waxee, kem li ñu suñ xel may, li ñu jot a taataan ci ponk bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane. Ndax wàllu jëw dafay mbir moo xam ne mën naa ne ak mbonaayam yegg na foo xam ne mën nañu wax ne maladie la, maladie, waaye du maladie sax bu yemamaay, waaye bu garaaw la, boo xam ne bu nu koy kii dañ naan jàngoro bi ñu koy mën a feebar bi ñu koy mën a méngaleel daal mooy cancer. Cancer ni muy def jëmm boo ko faju ba mën a dellu ci société bi, maanaam jëw noonu lay def nit ñu bokk ànd. Ndax jëw ñaari élément ñoo koy séq, wala ñaari jotaay ñoo koy séq, kenn kuy wax ci moroomam ak kay toog di ko déglu. Kon day mel ni kiy jëw moom li fekk ñi ngi koy déglu rek moom mën na caa nekk, waaye buñ ko wanee ne ko li ngay wax safunu foofu moom xëy na mën naa néew doole ba lam bëggoon du ko mën a am. Dafay ngànnaayu seytaane bu doy waar nag, moo tax suñ borom moytuloo ñu ko ci alxuraan, addis itam indi ci ay nettali yu kéemtaane. Boo demee ci alxuraan, suñ borom mi ngi naan: ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Ndax kenn ci yéen Bëgg na mbokkam faatu ñu tëral ko muy dagg paaka di ko lekk. Mel ni gaa yi dañ ko tontu ne ko déedéet. Mu ne waaw, ndax yéen ñëpp sib ngeen loolu. Mu ne nag sa mbokk wan la ginnaaw ngay wax ci kàddu ci daram lu ñaaw, dafa mel ni moom mbokk moomu daa faatu woon ngay dagg di ko lekk. Lu ñaawee noonu nag lu mat a moytu la. Te it dem na ba ki nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci ñun muy sallallahu alayhi wa sallam sax dànkaafu na soxna Aïsa benn bis ci waxiin wu mu waxoon ci benn waay bu doon romb. Kooko dafa yoroon benn sarbet gàccoo ko. Sarbet bokkoon na ci aaday naar yi, dañ daan yor ay sarbet yu gudd yoo xam ne yi dañ koy mëlfawoo. Day am ay mbicc nag. Mbicc ya nag di wattu di watatu di laal suuf. Mu romb soxna si, soxna si daal di wax sallallahu alayhi wasallam ne ko kii day mbiccam yi dafa gudd. Pourtant baat bi mu wax de boo ko xoolee bu dee ci ñun dafa mel ni ayut sax. Waaye ginnaaw ci ginnaawam la ko wax rek, su sang bi ne ko waccul. Ne ko xii bi mu ne ko waccul, soxna si wàccu génne lumbu deret. Mu ne ko maa ngi giñ ci Yàlla ne lumb wi boo ko wannoon kenn mënu laa te dem safara. Xoolal nag sëñ Ibrahima, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci saa su ne ci di nàmp ci deri jàmbur yi ci façon bu ni mel te duñ ci def attention. Moo ne li muy garaaw garaaw ci nit ak nit nii ci wàllu kii, waaye bu ñu demee ci wàllu social rek, jëw sax day delloo ginnaaw ab société, am réew. Parce que tey boo amoon service tey, wal iyaasu billah, nga gis ñaar ñu toog wéet ne ci directeur ba, yaakaar naa bu leen directeur bi déggee da leen dàq. Waaw, bu dee élément boo am dàq ko, bu yàggee nooy def? Doo fayit. Bu fekkoon ne tey maanaa dangaa ne ci grand place, war a def sa xel ci ne man kat fii ma nekk ñaan naa Yàlla jóge fi, waaye li fekk yaa ngi am 300 yoo xiime ataaya, toog yaag sa morom ngeen ne ci sa beneen waay, su boobaa na nga xam ne yaa ngi dellu ginnaaw réew ma nga nekk. Ndax société bi li koy jëmee kanam mooy ñuqi ak ñaq. Te ñaar yooyu ku koy def doo am jotu toog di tudd sa morom ci lu warut. Bokkoon na ci tedd ngay jikko yi nga xam ne sunu sang yi gis nañ ko ci ñoom, daanañ def képp koo xam ne kii wax nga ci nit lu warut, dañ lay woo, dañuy woo kooku ba mu ñëw, ñu baamu loola la nga waxoon, soo ko waxut ñoom ñu jaar ca. Waaw, ndax buñ ko defut dañuy am bàkkaar bi. Jëw dafay loo xam ne lii moom rek mooy jëf joo xam ne ji kenn mën na koo def walla ci keneen. Yi ci des yëpp ku ko def yow la concerné. Waaye jëw moom ku koy def mën ngaa toxicité ki nga dendal, ki nga xam ne moom moo lay déglu. Moo tax bokk na ci li nga xam ne daal nit ñi war nañ koy bàyyi xel. Kuy jëfandikoo yu ne mel. Lislaam sax daf ne nit buy def lu xaraam boo ko teree mu bañ, da nga ko war a tongu. Tongu mooy boo ko rombee doo ko nuyu, buy wax nga bañ caa dugg, maandu ci moom. Bu mu ne laa nag sëñ bi waaw yow lu ma la def, nga door ko wax nag erreur bi nga xam ne moom la nekkee ngir mu jàjju pour mën a arrière ci génn ci loolu. Loolu bokk na ci danse yi nga xam ne jëw dana ko indi, te bu nu ko moytoo ci anam yooyu mën nañ ci jaare. Yi ci toppit maanaam ku xamante ni kii maanaam Yàlla def na nga am loo yëngatu, lu demee nii maanaam da ngaa yor benn société wala benn place, waroo autoriser ku amut liggéey mu fay bari lu mu fay toog. En général ñi nga xam ne jëmuñu fenn, ma Yàlla baal, nga xam ne amuñu palto, amuñu place, li ci ëpp ñaare ñooy dugg ci kaay jàmbur. Waaye ki yor lu ko doy sëkk soxla, wax dëgg Yàlla am na yoo xam ne du am jotam, amul jotam. Kon yooyu daal jàpp nañ ne xëy na ay kii la yoo xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel.
Nga ne képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo weesagulaa caw. Caw ak jëw dañoo jegeeñe, te daray yeesul nag nga dem ba yaakaar ne sab yar damm na, ñu delluwaat di la caw. Te jëwkat mën na ko indi, moo xam ñi la war a caw ci kër gi caw la, moo xam yoon caw la, waaye allah kulli alin daal fas la woo xam ne boo ko wàcculee moom jëw dina la yóbbu fu ñu lay cawe. Kon kàddu gi loolu defe naa leer na. Jërëjëf it Sëriñ Abdul Ahad Saaw, ni nga ko waxee defe naa ne ndar képp nga wàllu jëw, indi nga ni nga xamante ne bii ni la Yàlla wax ci ab jëwkat, Indi nga itam li nga xamante ne bi moom la sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ci jëw ba indi ci firnde, ndax kenn umpalewul ne Fatimata Bintu doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, te yaakaar yi te mooy yaakaar jaam yi. Kon képp kon bu ne gees Fatimata Bintu ne ko lumb wii nga xam ne moom nga xaxtandiku day boo ko wonoon, wallahi li may nekk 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 sa baay mënuma laa yóbbu àjjana. Kon yaakaar naa ne loolu firnde la kon ci ne képp kuy jëw te yaakaar ne mën nga caa sax ba dee dem àjjana, defe naa ne xawma ku la mën a yóbbu àjjana, ndax gannaaw yonent mënut a yóbbu Fatimata Bintu àjjana tant que mu ngi jëw te bawu ko bay wan lu mu deret bi. Kon loolu firnde la. Mu mel ni itam ni nga ko leerale itam noonu la, ndax wax nga jëw mën naa tas am réew daanaka, ndax bu tasee kër man tas ab société, dafa mel ni kon mën a tas àdduna. Kon daal jëw bokk na ci tomb yi nga xam ne tomb yu ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Comme noonu moo ko waxee itam, kilifa googu nga xam ne Yàlla dogal na dafa amoon ko bëggoon lu ko neex, ndax ñaari jëwkat li ci ëpp bu ñuy jëw nit ci kanam nit dañuy bëgg lu neex kooka ki ñu toog ci kanamam di ko wax, di ko jëwal ab jaambur. Lañ cey bëgg mooy bëgg a suul darajay jaambur ba sulli moom darajaam, bëgg a suul baax baaxi jaambur ba sulli ay baax baaxam, maanaam suufeel kii yëkkati kii. Jëwkat loolu rek moo ko tax a jóg, moo ko tax a jóg. Mu mel ni kilifa gi nag moom bi nga xamee ne kooka dikk na ci moom bëgg a suufeel ab moroomam, tax mu dikk indi ci ay jikko nit ñi siyaara si, mu dikk ba tolloog moom daal ne yoxee niñ ko baaxoo defee ba tolloog ko noppam ne ko sëñ bi de kooki na nga ko bàyyi xel ci loolu mu la siyaare. Fekk am ku ñëw siyaare ko ëmb guro, mu ne ko ndax ñoom ka dañoo bokk ci ñuy tooñ. Kookam naka joxe am guro bi daal di siyaare daal di génn dem. Jëwkat bi na ko sëñ bi kii na nga ko bàyyi xel ndax moom kat ñoom dañoo bokk ci ñooñu ñuy kobas. Sëñ bi ne ko amu ne waaw. Sëñ bi ne tekk daal di xool xool mbooloo mi gisu ko, mu daal ne kenn dabal ma ko. Ñu yaakaar ne daf ko delloo guro gi, ñu dab ko mu dikk, mu ne ko yeggal su mu toog, mu ne ko yow kat sa guro gi kii neen dañ lay tooñ. Xam nga kooka moom keroog noppee jëw jëwati. Te it waxtu woo xamee ne xelam xalaatit na di wax dana bàyyi xel ne moom ab daram yàqu na ba noppi, ndax ki mu doon jëw moom waxul, waaye weer giñ ko weer moom ci digg mbooloo mi gàcce googu ku ca yem dootoo jëwati kenn. Kon gis nga bu ñëpp meloon noonu nag, nga xam ne bu nit dikkee fii yow di la jëw, nga xam ne su la wanee ginnaaw yow mii mu bëgg lu la neexit, keneen bu ëllëgee bu demee fa moom yow mii mu doon waxal lu baax yow lay waxal lu bon. Ndax jëwkat moom taawul fenn. Wax nga ko nee nga société sax ka fay ñëw di liggéey moom talu te jëw, waaye ña fay ñëw te liggéey ñu nag di ay toogaamu, su ëllëgee ak si biir lu naqar ci société ba lu fay yàqu ñoo ko fay indi, ndax ay jëwkat la ñuy doon. Ñoo fay dikk indi fa ay commentaire yoo xam ne, indi fa ay xam-xam yoo xam ne, indi fa yu baree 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 bari. Dem na ba ci sax garab yi ngay dégg li ci ëpp lépp jëwkat a koy sooke. Waaw, su ngeen defoon nangam bu ñu defoon nangam, su ngeen defoon nangam bu ñu defoon nangam, di jël bopp yi di fenjaxe. Kon jëwkat mën nañu ko méngale ak seytaane rajim. Waaye nag gannaaw dañoo am sunu sponsor officiel mu di Kool Touba, dañu dem rësi jokkoo ak sunu service commercial boobu ngir Kool Touba di sunu publicité officielle dellu siwaat ci biir waxtaanu jëw.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër gi
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër gi baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de, même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Call Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Call Touba mu amul morom.
Call Touba kay xéewal.
Ah, Call Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog, kon defe naa ne sëñ Basirou, dégg nga sëriñ Abdou Lahad Saw fi mu daaneele. Mu mel ni kon jëw daal liñ mën a wax mooy lu bon la ci gàttal.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima, dégg nañ sa waxtaan bu baax, wax ju am solo. Sëriñ Abdou Lahad Saw moom itam déglu nañ ko, dégg fi mu taxawale woon ay kàddoom, muy ñaari wax yu am solo. Xam naa damay jëkk ñëw ci yow ci fi ngay waxe ci kilifa googu ak li mu defoon. Yaakaar naa ne boo ko dee seet, bu kilifa yépp mel ni googu kilifa, léegi jëw wàññeeku, ndax kilifa gu ne ñay toog fa moom dañoo bari. Bu fekkee ña fay toog dañoo bari, kenn ku yàq di fa ñëw, te waxtu wu ñëwee mu feeñal ko ci biir mbooloo mooy ba bu fa jógee ñu baree bare xam sikkam, ak kooka dina jéem a wàññi lam nekk baa nga xam dina fa jóge jëm feneen. Waaye mu mel ni ni nga waxee dafa dellusiwaat ci wax sëñ Abdou Lahad Saw ji, ci li mu wax ne dafa mel ni sax nit ki bu yoree barabam muy barabu liggéeyukaay, war na mën a def góorgóorlu bu baax ba ñi nga xam ne liggéeyuñ fa, defuñ fa dara, seen tànk bañ faa bari, ndax li ëpp ci jëwkat yi mooy ñu deful dara. Loola wax jooju biralaan na ko, ndax loola kat wax jooje jubluwu ca dara lu dul li ñuy wax nit kuy maxar yëpp. Nit kuy maxar yëpp moom moo doon jëwkat rek. Ki nga xam ne yorul dara te kum dem ku ne bëgg laa waxal lu neex ba jële fi yow, kooku moo di jëwkat. Te noonu ko sëñ Abdou Lahad waxee tey, kooku nga xam ne mi ngi nekk société bi, ñoom ñaar ñuy bokk di jëw, di wax seeni paste, seeni lépp di teg, mu ne bu yàggee borom société bi dàq leen bu ko xamee. Waaye moo ne bu ko xamul, bu yàggee borom société bi jóge fa, bu fa borom société bi jógee musiba gën a am. Kon mu mel ni jëwkat baaxul fenn, baaxul fenn. Nu moytu ko mooy li ñu war bu wér a wér, ndax baaxul fii nekk, baaxul it fa nu jëm. Kon xam naa ñuy def rek dañuy daal di jéem a tàggatoo, ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool jàmm ak salaam, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Tey ñaan itam li nga xam ne mooy mucc ak mos, Yàlla am na ko, Yàlla nañ ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Kon ma delloo Sëriñ Abdou Lahad moom itam kàddu gi.
Jërëjëf sëriñ Basiru, kàddu yi mat na sëkk. Baye Ibrahima moom itam wax dëgg Yàlla ni nga introduire jotaay bi am na solo lool. Kon xam naa ngir tënk rek ak waxtu wi, njëkkanteeg waxtu wi, li nga xam ne daal moom lañ ci mën a yokk mooy jëw daal, ni ma ko waxee, maladie la boo xam ne ku xamoon ni mu garaawee daal da nga jël say matukaay ba xeex ak sa bakkan ba mu bañ laa gañe. Ndax fi mu ne nii sax mi société yooyu sax nga wax ak réew yi sax mën naa gën a yaatu loolu. Ndax fi mu nekk nii boo dee xool en général li gën a bari ci defante réew ak réew ci demele fekkale lay njëkk a jaar. Yaa xam noo koy mën a tudde baat ba, waaye maanaam ñàkk gu muy ñàkk a tegu ci yoon. Damay bañ a jël benn baat lu mel ni xëy na diplomatie ak yooyu daa am ñu ko moom di leen tooñ ak lu lay bañ, waaye daal daf ci am yoo xam ne léegi la ñuy utiliser baat ya mën naa jur safaanoo ci déggin ya, wala ay noon jaar ci diggante bi ba fenqale. Masalan 89, ma def ko ci benn anecdote rek. 89 li amoon ci diggante sunu réew mi ak Mauritanie, nga xam ne ay doomi ndey lañ. Li ko waraloon du dara lu may benn waay bu jóge woon ba ca geneen wàll ga ñëw ci wet gi am lu mu fa jël, maanaam coow loola, nettali ya ak commentaire ya ak ñi nga xam ne moo taal ba la ca xew xew ca. Pour wax la rek ne la jëw kon lu garaaw a garaaw la loo xam ne yooyu moo koy indi. Te ñaare foo fekk jëw itam, jëwkat day mën a sos, maanaam du yem ca lam xam mu nekk du ca yem, da cay dolli loo xam ne lii bokku ca woon. Su ko defee kële nag bu ko déggee moom it boole kook meram, bu jógee ay mbokkam jóg, wala yaasu billah, mën naa indi jafe-jafe. Loolu daal moo tax ñu war a dellu ci lislaam, ndax lislaam problème bu fi waay am rek boo delloo ci lislaam, lislaam résoudre na ko. Moo tax mu ne nanuy wéral xibaar yi. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Su ab kàccoor indee benn xabaar ci seen biir, bala ngeen a jël seen décision, na ngeen wérlu xibaar bi ndax wér na wala wérul. Moo tax lislaam moom lépp la réglé. Waaw, lépp la réglé. Kon daal ñi ngi sant bu baax sëñ Ibrahima, di kontaan lool ci jotaay bi, di ñaanal borom kër gi, ñaanal mbokk yi fi liggéey yëpp ak sunu caméraman bi nga xam ne wax dëgg Yàlla jàmbar lool. Di sant, ñaan suñu borom lépp luñ fi yëkkati ñu xam ne dañoo bëgg a defar rek ak am yéene, waaye xam-xam bi tollul noonu xëy na, waaye yéene ji moom weesu na fa. Kon daal ñu ngi jégalu tey tàggu foofu mbokk yi, wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, waaye jërëjëf itam sëriñ Abdoul Ahad Saw. Fa tabarakallahu, waxtaan wi am na solo, kontaan nañ ci lool. Xam naa ne sax du ñàkk ci ay jamono daañu sàkkuwaat sax teew si fi, ndax it téléspectateurs yi doyluñu ci waxtaan wi. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la sant, di la jaajëfal nag ci coono déplacement bi jóge Dartansil ba fii. Yéen mbokk yi nga xam ne itam yéen a jàkkaarloo ak noonu di ñu seetaan, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen fàttali nag ne numéro bi ngeen seen muy daw fi suuf ci ngeen ñuy contacter, wax na nu ngeen gisee waxtaan wi ak lu ngeen bëgg ñu yokk ko ci ak lu ngeen bëgg ñu wàññi ko ci, ak it su ngeen bëggee ñu invité leen itam ci numéro bi ngeen ñuy wooyee 77 544 02 15, wala ngeen def 76 681 19 95, wala ngeen def 70 743 98 21. Mooy numéro boobu ngeen gis muy daw ci suuf, moom ngeen di jël. Su ngeen ci wooyee rek, incha Allahu daañu leen wuyu. Tey daañu ànd ak yéen ci lépp loo xam ne mooy seen bëgg-bëgg, nu waxtaan ci ba jubóo ci. Ñu xamal leen nag kon équipe bi nga xam ne moom lañu àndaloon tey ci liggéey bi moo di équipe bi ñu baaxoo àndal. Caméraman Maam Thierno Faye la ñu àndal, réalisation Serigne Souhaïbou Mar la ñu àndal, reçu ñu ànd ak Serigne Lamine Touré, montage ñu ànd ci ak Serigne Mbacke Mar. Di leen di jox incha Allah dig daje ki leen di présenté émission bi, seen mbokkum taalibe bi, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Di leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di ñaanal jàmm fu ñu mën a toll.